Notre plus grand plaisir est de vous servir, mesdames et messieurs. Bonjour, bienvenue dans votre émission Diine ak Jaar Jaar. Diine ak Jaar Jaar, l'émission qui est au suivi de toutes les générations sur Wassare TV, la télévision qui est en train de camper les décors, mais visiblement bien partout au Sénégal et même à travers le monde. Comme nous koy defee à chaque fois, chaque jour, may toog kii di Sista Mbène, séeréer bu rafet, séeréer bu nice, séeréer bu mignon, séeréer bu jongoma, séeréer bu et cetera. Wala jovial.
Merci beaucoup. Tey moom wax dëgg fa Yàlla moom kontaan naa. Li maire bi naan kontaan naa fi mu ne kontaan naa.
Kontaan naa.
Tey moom waxal nga ma sama jikko moom.
Ñaata nga may may?
Tubaarkàlla, xaaral ma defaraat sama yi.
Ñaata nga may may?
Ah, may naa la mbubb ak 2000.
Du ma laa 2000 nag.
Ñaar loolu laal 2000.
Yokkoon waaw.
Kon may naa la mbubb xam nga man wax dëgg fa Yàlla grande dame laa te su may xàcc day diis.
mën si réew mi mu toll
May naa la mbubb ak 20,000.
Jërëjëf.
Waaw, sama loxo daa diis.
Kontaan naa si.
Sama xët xëjul si xele. Waaw.
Da nga maa fay rek keroog may naa la fi iPhone. Tey nga may
Jëlaat nga ko, na ko ñëpp xam, jëlaat nga ko, mu ngi nii moom la yor.
Sénégal yi amul.
Fay naa la bu baax seen nuyu mbokku internet yi nga xamante ni ñoo ñuy bàyyi xel chaque jour si Wassare Société. Amaat mbégte ak kontaante jàkkaarloowaat ak yéen ci seen plateau bii di Diine ak Jaar Jaar. Ñu defaat rek defati na woon fa woon, ndax ni ñu koy faral di waxee saa su nekk, seen mbégte mooy suñu yite, ba tax ci li ngeen di bég, li leen di bégloo rek la ñuy daal di def. Kon seen dama lay bàyyi rek nga daal di doxal, ñu daal di xuus dugg ci waxtaan bi.
Wax nga ko, seen mbégte mooy suñu yite. Suñu yite boobu nag tey jii dafa noonu loo xam ne naqar la. Maanaam xam ngeen ko démb ba léegi mooy def coow Sénégal, waaye rawatina tey bañ xamee ni am na keneen koo xam ne ñàkk na si bakkanam. Muy li xew fële si Médina, benn bâtiment boo xam ne moo daal di daanu, daal di faat ñaari bakkan. Mu doon loo xam ne lu doy waar la mbenn.
Waa, mu nekk loo xamante ni lu doy waar la, xewee fële ca diwaanu Médina démb ci ngoon. Mu nekk benn xale bu jigéen boo xamante ni ñàkk na ci bakkanam. Tey bi ñu yeewoo dañu daaj informé ne benn xale bu góor bi aussi ñàkk na bakkanam, waaye ñu leen di jaale seeni mbokk rek, di ko jaale Sénégal yëpp. Ñi nga xamante ni amee nañu si ay blessures aussi, ñu leen di ñaanal yal na Yàlla fëgg seen bopp ba ñu delluwaat si njaboot ji. Waaye seen, est-ce que tey jotul sénégalais yi di xool fi nga xamante ni seen dal yi baaxul, ñu koy dénoncer? Parce que tey yaakaar naa ne waa Médina ñoom wax nañu, ki nga xamante ni moo yor daara ji moom wax na, nee na moom yàgg na sax di wax naan dal bi baaxul, mais yàgg na dem ci média yi, yàgg na dem ci télé yeeg yooyu wax ko, mais yaakaar naa ne buñ koy wax kenn xoromalu ko ba tey Yàlla dogal def li mu def tey. Gaa Olof Njaay dafa ne Yàlla ak dogalam, jaam ak pexeem. Mais tey est-ce que bu ñu leen taxaw woon comme ni mu waree, tey dina egsi fii mu egsi tey ba ñaari moor di si am ak ñeneen blessé yoo xamante ne ñu ngi tëdd tey ci lalu hôpitaux yi?
Comme ni ko tubaab di waxee, mieux vaut prévenir que guérir. Jàpp naa ne nag peut-être prévoir nañ ko. Mais dama jàpp ne lu ñu si waroon def lañ deful, parce que en 2020, benn conseil des ministres kii de président Macky Sall joxoon na ay kii, maanaam bu mu demee ba defee xayma xam ne fii kat Sénégal toll nag lu toll ak 1400 yoo xam ne ay bâtiment la. Boo jëlee Sénégal yëpp, yoo xam ne war nañ ko defaraat. Mu daal di koy waxtaanee foofu si ministre de conseil des ministres boo xam amoon na fa si ndigalu kii di président de la République, ministre de l'intérieur ak lii di ministre de l'urbanisme. Ñoom ñoo waroon def liggéey bi. Ñoom tamit comme Dakar rek, boo jëlee Dakar rek, bâtiment yi yoo xam ne waroon nañ ko defal toll noog si 617 su ma juumalee bâtiment yoo xam ne Dakar rek. Te lu si boole waxuma Dakar, si biir Médina rek lu tolloog mat 114 bâtiment. Ça veut dire que même fekkee bii rek moom moo daanu, kon day mel ni am na yeneen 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 lu tolloog 100 bâtiment yoo xam ne lii di état bi war na ko defaraat. Kon nag comme ni koy wax Sénégal, tant que amul kenn ku ñàkk bakkanam rek, ñoom duñ def lee war. Donc depuis 2020 ba léegi, normalement bu fekkoon ne maanaam commission technique boo xam ne dafa tegoon nañ ko fa, defoon nañ seen liggéey normalement. Donc gëm naa ne lii du agsi fii. Donc est-ce que peut-être responsabilité yi ñoom la rek? Donc il faut que Sénégal yii bu amee tamit ay sanctions du si am, parce que ay bakkan yu rot rek te ñen ñoo xam ne ñoo waroon def seen liggéey, ñoom ñoo defu seen liggéey ba ay xale bu ndaw ku toll ak maanaam 17 ans rek dem ñàkk bakkanam, ak beneen xale bu góor ba léegi xamaguma âge bi exactement lu mu am, waaye boo gisee nga xam ne maanaam moom tamit jeune la, te jeune boo gis boo xam ne doomu Sénégal la, peut-être amoon na benn avenir boo xam ne moo na ko servir Sénégal. Rawatina xale bu jigéen boobu xam ne buñ jigee sëriñam boobu moo nga doon wax sànq, moo mu nekk koo xam ne peut-être mun nañu wax ne éducateur la woon. Parce que nit koo xam ne da doon jàngale ay xale. Imaginer tamit daara boobu fu mu toll noonu. Daara la. Daara boo xam ne da doon am 97 xale yoo xam ne ñoo nekkoon si biir. Te grâce à moom Moom mi génn àdduna, mun nañ jàpp ne gannaaw Yàlla suñu borom moom moo tax xale yooyu faatuwul. Parce que moom moo woo sëriñ bi ne ko carrément: est-ce que mun naa wàccee xale yi? Te daa woon sax wàcc heure boobu, mun ko fekkee xale yi tey na pare, mun nga leen wàccee.
Waaw, bu ñu sukkandikoo ci sëriñ bi moom, waxam jooju, yaakaar naa ne xëy na tey moom moo sauvé ñi nga xamante ni ñooy xale yi ba pare daal di dem. Ndax nag fa yaakaar naa ne foofu la Yàlla jaarale woon sax bakkanam, comme sëriñ bi ni mu ko waxee. Nee na moom déglu na xale yi ba ñu tari ba pare, mu daal di leen wàccee si suuf, ñu daal di jàpp ba sell, mu ñëw taxawu leen ñu julli. Après mu woo ko ne ko: man kat damaa bëgg a wàccee xale yi, est-ce que mën na jox nga ma ndigal pour ma wàccee ko? Kooku ne ko: jox naa la ndigal nga wàccee xale yi. Mu wàccee xale yi. Xëy na nag bi mu wàccee xale yi, dafa amoon beneen liggéey boo xamante ni moom daf koy def si biir, ndax comme ni ko sëriñam waxee, bu xëyaan mooy bale daara ji, lal bassan yi, defar lépp le temps que xale yi di ñibbisi. Kon kooku ay xale la jiite woon, maanaam ci daara ji lay jàngee, mais moom moo jiite woon xale yi, di yar xale yi. Ku ci tardé, boo ñëwee mu teg la ci yoon, ku def loo warut a def, boo ñëwee mu teg la ci yoon. Xëy na tamit jëf jooju ñëpp rafetlu nañu ko ci moom. Wax dëgg fa Yàlla, xele la, waaye doon xele teewuta am jom, doon xele teewuta def li nga war a def. Ñu koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla xare ko àjjanay firdawsi, Yàlla na rëccoo li mu doon ñëwee fii nga xamante ni mooy ci àdduna. Yaakaar naa ne métti na trop, métti na ci askanam, waaye métti na tamit ci sëriñ bi nga xamante ni moom moo ko yoroon. Parce que boo demee ba góor taxaw, wax dëgg fa Yàlla, du tuur ay xeewal nga xamante ni lii kii li ko dal métti na. Ñu koy ñaanal bu baax a baax. Waaye daal ñuy jox Sénégalais yi rek nañu jàppale ñi nga xamante ni seen dal yi baaxuñu, te ñu taxawu leen bu baax a baax, surtout ñi nga xamante ni ñoo nekk Medina, dal yi fa baaxul bëri na. Nañu leen jàppale. Bu ñu gisee si lii, dañuy négliger yeneen yi, dañu naan tey suba gannaaw suba, tey suba gannaaw suba, Yàlla tere, Yàlla bu mu fa amaat. Mais nag nañ ci jàpp bu baax balaa njombe di fa amaat. Te bu amaatee rek fii lay mujjee.
Peut-être mun nañu, peut-être tey moo xew rek, mais maintenant daaw xewoon na fa.
Xewoon na fa.
Tey ren tamit xewoon na fa. Te en plus, comme ñu koy waxee à chaque fois, maintenant dafa nekk quartier boo xam ne quartier yu peut-être yu njëkk la Sénégal. Booy xool, am na 107 ans, plus d'un siècle. Donc ça veut dire que am na bâtiment yoo xam ne même fekkee bâtiment yooyu mën nañu wax ne amu 100 ans, mais peut-être bâtiment ak lu mu baax baax baax, dafa am benn durée de vie boo xam ne moom la war a dund, moo xam nit ak ku mu mënti doon. Donc nit nu mu amee durée de vie, bâtiment tamit noonu la amee durée de vie. Donc tamit il faut que yooyu yëpp tamit, moo xam ñoo xam ne ay commission ministre de l'urbanisme, comme que moom lañ jox maanaam liggéey boobu, il faut que ñoom tamit bu ñu leen joxee liggéey yooyu, comme parce que moom tamit bu muy doon njëkk dogaan doon ministre, dafa war na xayma yooyu yëpp ba xam bâtiment yu baax ak yu baaxul. Donc le fait que mu xam ba xam ne bâtiment yi ñoo baax ak yu baaxul, tey ñu toog ba léegi, c'est quoi le problème boobu ba léegi, depuis 2019 ba Bamba Fall di ko annoncé, di ko dénoncé ba léegi, pourquoi ba léegi amul benn amélioration? Donc loolu yëpp tamit war nañ ko xoolaat bu baax a baax. Fu mu toll nii nag taluñ, parce que instant ñoo ngi tal seen bopp, xool na ne ñoom tamit na ñuy duggaatee biir Assemblée nationale ak na ñuy fexaatee ba toogaat si pouvoir bi pour maanaam si kaw fu ñu nekk di dund bu neex, clim di leen ëpp, clim di leen def lépp, clim di leen ëpp, ñuy daw seen oto yi di fay, duñ jënd, duñ fay courant, duñ fay di duñ fay, duñu nu koy waxee sax, essence sax duñ ko jënd. Donc xam naa ne instant yi loolu moo leen gën a yitteel que doomu aadama yi ñuy dund fu mu toll nii. Parce que ñoom bu ñuy toogee seen ay kër di dëkk si ay R+3, R+4, doomu aadama yoo xam ne ñoom ñoo leen fal, alors que boobu ñoo ngi dee si biir bâtiment yi, ay bâtiment yoo xam ne lu yàqu la. Donc du Médina kese, Touba daaw amoon na fi immeuble boo xam ne dafa toog ba si ak monte bi daanu. Te booy xool tamit lu am Médina moo am ay Rufisque, moo am Saint-Louis, parce que dafa am ay moo am ba Gorée tamit am na immeuble yoo xam ne, parce que dafa nekk ay vidéo yoo xam ne ñoom presque ñoom ñoo njëkk ci Sénégal. Donc bâtiment yooyu dafay yàgg, tubaab bi ñoo fa nekkoon di ko fa tabax. Yooyu à chaque fois, même fekkee sax dafa am loo xam ne loi du ko may que waruñu ko tojaat di ko tabaxaat, mais à chaque fois tamit war nañ koy defaat bu baax baax pour nit ñi bàyyi seen xel. Bu jógee foofu lay dem si beneen loo xam ne tamit moo nekk actualité, parce que boo xoolee fu mu toll nii ñoom, lu des si élection yi, mën nañu wax ne 3 jours rek moo si def élection lii de législatif yi. Donc coow li tamit ba léegi tamit moo ngi continuer, ku nekk yaa ngi sànni sa xeer morom, moo xam Yewwi Askan Wi, moo xam Benno, waaye tamit xam ñeneen politiciens yoo xam tamit ñoo ngi jógee si yeneen coalition tamit di dem si yeneen coalition. Waaye lu si gën a ràññee tey jii nii mooy kii di maire de Guédiawaye, moo xam kii di Ahmed Aïdara. Démb peut-être journaliste yi may na ko trop trop, parce que démb dafa organiser woon benn peut-être dem di seeti ñii di handicapé yi. Donc bu mu paree, le journaliste yi toogoon di ko xaar pour mu di def benn point pour mu wax ak journaliste yi. Mais dafa génn ne du wax ak benn journaliste.
Birame Sène, journaliste boobu xam ne moo ngi nekk fële sa DTV. Birame nekkoon na lii de Afia FM. Ñu koy nuyu de passage. Moom moo ñëw ne ko est-ce que mun nañu wax ak yow? Mun ko du ma wax ak benn journaliste. Birame tontu ko ne ko kon bàyyi leen ko mu dem. Peut-être bàyyi leen ko bu mu dem boobu moo ne moo metti kii di Ahmed Aïdara. Mu daal di tourné waat, wàccaat otom, dem fekk Birame, commencé di jekko moom ay kii ba ñoom ñaar ñu bëgg fa jàkkaar jàppante. Garde ay garde corps dugg si bëgg jël lii di micro ITV ak yeneen micro DTV. Donc coow li tamit commencé nañ jàpp ne kii di Ahmed Aïdara, est-ce que loolu rôle la moom en tant que mu nekkoon journaliste, tey mu nekk lii di maire, peut-être am na leneen lu ko metti ba loolu mu def loolu. Mais ak lépp lu ko metti, est-ce que moom tey jii war na doxanteeg noonu ak journaliste yi?
Waa du rôle ki nga xamante ni moo di Ahmed Aïdara.
Surtout maire tamit.
Surtout waa mu doon maire tey, journaliste yi moom jaar na ci métier li nga xamante ni moo di journaliste. Xam na bu baax tey li nga xamante ni moo nekk ci métier bi. Xam na ne journaliste bu jugee sol dàllam, liggéey moo ko tax a jug. Tey xëy na tamit, mais xëy na aussi fa mu demoon seeti ñooñu, xolam mën na fa tooy ba du bëgg jàkkaarloo ak journaliste yi di wax ak ñoom. Parce que ku ma ko déggee da nga ne handicapé yi la demoon seeti. Xëy na seen waxtaan mën na demee ñenn ni ba mu tuuse ko ba xolam tooy, parce que ku xam Ahmed xam na ne xol bu oyof la yor. Xëy na loolu mën na ko tuuse aussi, mais tamit ak lu mu ko tuuse tuuse, mën na taxaw ne leen ah man kat mbir mi nii la demee ak nii ak nii ak nii. Kon tey su ma sañoon yéen journalistes yi ngeen jéggal ma ko ba beneen yoon, ndax yoon du yem ci benn. Comme moom mu ngi ci politique bi, journalistes yi ñu ngi ci seen liggéey. Xëy na bu taxawoon am na ñoo xamante ni bu leen ko expliquer coow li du bëri. Te journalistes yi dinañ comprendre. Moom Ahmed Aïdara moom tamit dina convaincre journalistes yi ci li nga xamante ne ni loolu la leen bëgg a wax, te coow li du fa am.
Mais moom maanaam buñ jotee si yéenekaay yoo xam ne ñoo ko bind, lañ jàpp ne kii di Ahmed Aïdara lu tax mu def loolu, parce que jàpp ne keroog lu xewoon si géej waaye si jàppante moom ak kii di Racine Talla, journaliste RFM bi maanaam lu mu waxee information yi du noonu. Donc loolu moo ko naqari ba peut-être mu ni dootul waxtu benn journaliste. Mais bu fekkee benn boîte moom moo wax lu du noonu, bokkul ak yeneen journalistes yi. Te en plus moom tamit journaliste la woon comme
Moom journaliste la woon, te Ahmed yàgg na ci métier bi.
Voilà.
Am na ñu bëri ñoo xamante ni seen idole la ci métier bi. Te tey mënul taxaw ne mosuma juum ci métier bi.
Amul.
Mësul taxaw ne mosuma bind loo xamante ni waruma ko bind. Kon tey xëy na ñoom ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo ko waxal loolu, mën na nekk njuumte ci ñoom, njuumte boo xamante ni moom aussi mës na ko def. Kon métier bi ñi si nekk ak ñi nga xamante ni mës nañ ci jaar, tey keneen waroon na ko def, ñu comprendre ko. Mais tey bu fekkee Ahmed Aïdara moom moo ko def, yaakaar naa ne foofu def na fa njuumte bu mag, parce que jaar na ci métier journalisme comme ni ma ko waxee, yàgg na ci aussi. Kon xëy na njuumte boobu ci ñooñu nga xamante ni def na ko, tey bu fekkoon mën na leen a jël waxtaan ak ñoom ci pet ne leen ah ni ngeen ko defee woon kat du nii, du nii, du nii, xëy na cas bi nii la demee. Ñooñu bu ñuy defati dinañ xool bu baax ci li ñuy def. Waaw.
Mu nekk loo xam ne lu am solo la. Peut-être tamit mun nañ ko comprendre foofu, nit ku du juum daal Amul.
Amul.
Peut-être dafa juum, peut-être tamit dina revenir, peut-être baalu àq bu baax a baax ñi nga xam ne ñuy journaliste, parce que ñoom ay mbokk journaliste am lañ. Même fekkee fu mu toll nii tamit maire la. Donc jàpp naa ne peut-être erreur la, dina si delluwaat bu baax a baax. Mais dafa mel ni dinañu joxoon si waxtu mooy ngaay pàcc pëcc sa.
Waaw.
Pàcc pëcc yow dafa mel ni mun naa jox nga nekk conseiller Ahmed Aïdara de.
Non, Ahmed Aïdara.
Temps yi nag Ahmed Aïdara da ko jël de.
Ku jël?
Man moo métti.
Non.
Da ngay jëlaat rek.
Même lu dul loolu, ñun suñu papa la te dañ ko yàgg di déglu.
Non, yow c'est que da nga mën a jële jëloon nga fi Alima Ndione, temps yi Alima Ndione bàyyi nga ko.
Alima sama yaay la, kooku moom sama yaayu xol la moom. Bul
Jëloon nga fi Cheikh Sarr, léegi bàyyi nga Cheikh Sarr.
Cheikh Sarr.
Jël nga fi Pape Cheikh Diallo, léegi bàyyi nga ko.
Tonton Pape
Temps yi yaa ngi si Ahmed Aïdara.
Non, man Alima moom sama yaay la moom, kooku moom bul laal bul jege. Waaye Ahmed Aïdara métier ñu boole, ma koy déglu aussi di rafetlu lu muy def. Xëy na tamit ma mën a jàngee ci moom xam-xam, parce que yàgg na ci milieu bi.
Di nga voté?
Xam nañ li muy def.
Di nga voté?
Waa non, man du ma voté parce que aw ma sax carte suukar.
Mais ne sa wax ji bëri yëpp nga ne fii sa conseiller amoo sa carte.
Am naa carte d'identité, gaa yee ko gaa yee doon sàcc sama pochette, sàccaale sama carte d'identité. Sama carte d'identité Mbène Diouf moo ci nekk. Pochette ba nag amutoon dara, wax dëgg fa yàlla, xëy na dañ koo gisoon pochette bi jekku lool nag, ñu yóbbu ko yóbbaale sama carte d'identité.
Koo àndal?
Non, ànduma kenn, askan bi laa àndal, parce que si askan bi laa bokk.
Ndek rek dafa de.
Ah, pour la may def.
Jërëjëf, ñu bàyyi nga tàggatoo.
Waaw, balaa ñoo tàggatoo rek, ñu wax que ne askan bi ak politiciens yi, xale yi ak mag ñi ñëpp, tey bu fekkente ne da nga dem di voter, votel nga wàññeeku ñibbi sa kër. Bu leen fa indi xeex, bu leen fa indi xuloo, ndax Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Te politiciens yi tamit, sama boppama la gënal du bañ naa la. Tey ku fi falu tey dem assemblée, xëy na mën naa ne doo fàtte ñëpp, mais am na ñoo xamante ni tey di nga leen fàtte.
Am na ñoo xamante ni tey bu fekkee da nga xeex ba ñu tëj la, mën nga fa dund loo xamante ne nii ba bañ lay génnee, ki nga tax muy xeex du fa dem.
Dëgg la.
Koo xamante ni bu fa xeexee ba ñu rey la, ki nga xamante ni moo tax ñu rey la, mën nañ laa dëjal ba dëj bi jeex ba mu fàtte la, te politicien boobu du fa teg tànkam. Kon bu ñu fekkente ne ni vote moo ñu tax a jug, nañu dem vote ji, ñibbi suñu kër yi, ndax ñoo xamante ni ay père de famille lañ, ay mère de famille lañ, ak jeunes yoo xamante ni askan bi dañ leen a yaakaar ëllëg ci réew mi. Kon balaa ngaa def, na nga def bu xool li ngay def bu baax a baax a baax. Ñu bàyyi xeex bi, bàyyi xuloo bi, bàyyi defante yu ñaaw yi, ndax Sénégal benn bopp la, kenn mënu fee xar ñaar. Politiciens yi ñoom ñëpp benn lañ. Kon askan bi tamit nañu booloo, ñoom ñëpp doon benn, bàyyi xeex beeg xuloo bi ak métital bi ñuy métital seen moroomu kii yi daal, waaw.
Mu doon loo xam ne lu am solo benn say kàddu rafet na ndeysaan. Maga la yar nag.
Maga ma yar, waaw.
Mag moo la yar dëgg dëgg dëgg, mag moo la yar. Dafa am lu may seet te ba dana gisu ko, xaw ma ndax dañ ma ko may ou pas. En tout cas dëkk ñoom Xalil la, dëkk ñoom Xalil.
Koutal.
Non, wuti Koutal. Fële sa Kaolack. Nu mu tudd sax? Mu doon loo xam ne lu am solo, waaye avant ça, avant ñuy terminer rek, nañuy jaayale benn bataaxal boo xam ne moo ngi xewee fële sa Kaolack. Mu nekk benn inauguration mosquée, la grande mosquée Serigne Ahmed Ndiaye 6, à côté de l'école 2 des Parcelles Assainies, le vendredi 5 août 2022, incha Allah rabi. Programme bi la nii lay demee: à partir de 10 heures jëm midi, récital de Coran moo fay am. De midi à 13 heures, conférence. De 13 heures à 14 heures, allocution moo fay nekk. De 14 heures à 15 heures nag, prière ak pare daal di am lii di jàng ay wàcce beneen kaamin. 15 heures nag ñu yóbbu fa ñoom benn xam ne lekk yi ñoo fay am benn, xam naa yow lekk yi moo la fa yóbbu à partir de 15 heures. 18 heures nag sañuy amal lii di xadaratu juma, ah mooy muy xewee na fële sa Kaolack. Di si woo ñëpp koo xam ne tamit képp koo xam ne rek jullit nga, rawatina ñii di taalibe Cheikh yi, parce que kii di sëñ Babacar Sy Mansour, xalifa général des Tidianes, ak kii di sëñ Mouhamadou Abibou Ndiaye, ñoom ñoo leen di woo si loolu noonu. Mu doon loo xam ne lu am solo la tamit, muy xewee fële tamit si Kaolack, mu doon loo xam ne am solo la. Mbokk internet yi Wassare TV, fii la ñuy tëjee ngeen den jox dig daje ba beneen, incha Allah rabi, seen biir émission Diine ak Jaar Jaar avec Sista Mbène. Merci.